Jàngeen jëf, cher internet téléspectateur yu Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun ci waxtu yi di fi taataane xibaar. Mbokk yi, nees kiis ñu jikk ak yéen ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bokk na ci ab jee am foofee ca Touba, ab soxna buy wuyoo Ndey Jóob nag la ab corom dal dee faat ba noppi dal di koy sànni nag ci ab mbalka mu xóot a xóot. Nag police dal dee defub enquête ba gis waajooje nag néewam ci jamono ji moo nga ca hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba. Enquête bi nag dal dina xam ne corom boobee nekkoon ak moom moo ko dal dee faat. Tabaski ji, Aïda Diallo nag nekkoon jabaru ko Cheikh Béthio Thioune dal dinaa defaat mëninam, ay xar yu bëri nag la dal di jënd jagleel ko taalibeem. Xaalis ba mu sa dugal nag takku na lool. Ci biir xibaar yi des ko tàqan ñi. Wàllum politique, Yewwi Askan Wi nekkoon ca Ziguinchor ak ca Bignona, luñ fa yekkut Macky Sall nag dañ koo fàtte. Ñoom Khalifa Sall ak seenub ñooñ Ousmane Sonko nee na nag mbir mi daanu ko yóbbu fa mbaxana doonee benn, ndax ñi faatu ñëpp ci manifesté yi Macky Sall mooy ki ko waral. Tàggat yaram, CAN féminine nag jàpp leen foofee ca Maroc, Sénégal nag guleet qualifié na quart de finale gannaaw ba mu dooree ni ki démb Burkina Faso 1-0, moo jël pee ci poule boobee nag. Des si dikkaat ni mu gën a yaatoo ci bile jotaayu xibaar. Kon mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo tey taataan ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Maa ngi leen ko doon junju sànq nag ci bopp xibaar yi, ab jéey ji am foofee ca Touba, soxna si wuyoo nag Ndey Jóob amoon 15 at, moom lañ fa dal dee faat ba noppi sànni ko ci ab mbalkaab ndox bu xóot a xóot. Ay fan nag gannaaw ba mu ko fa defee nag demoon na sax boy am ay yàqu-yàqu. Gannaaw si nag ca lañ dal koo gis nag, sapeur pompier ñëw jël noom boobee nag yóbbu ko ca hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba. Jàppale nag gannaaw enquête bi nga xamante ni waa police scientifique daal dinañ koy def, ki nga xamante ni si moo di ab corom nag moo ko dal dee faat gannaaw ba mu ko ne nag dafa dal dee wanu lor te moom moo ko wanu loo lor. Loolu nag la mënutoon wanaasu, loolee tax nag mu dal dee lépp ay fanam. Jamono ji nag moom police dal dina koy teg loxo. Moom sax gannaaw ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi nee na daal nangu na mbir moomee nga xamante ni moom lañ ko doon toppee ndi daka faat doomu aadama foofee ca diwaan Touba. Di fàtt na xale boobee nag dafa tàggoon ay waajuram ngir rek jëli bulletin de notam nag ca la ko dogale daal di koy dóor ab doj xeer wu rëy rëy ci bopp laata mu koy xoj ba mu jaaree foofee ñàkk bakkanam. Mu di jëf ju ñaaw joo xamante ni itam nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu Touba, di faatu soxna soosé nag am 15 at dong di Ndey Jóob, te ki def li ñu mel nag di ab corom ba mu doon génnal gannaaw nag ba mu ko ëmbalee ba noppi nag dal di koy bañ bañ rek mu dal di siw la tax nag mu dal di koy faat ci anam yu nga xamante ni doy na waar. Ci jamono ji nag moo ngi ci loxol yoon. Tabaski ren ji xaw ma kan ci lay naqari, waaye nag du ci bokk ay taalibe soxna Aïda Diallo di soxna Cheikh Béthio ba woon. Jàppale nag moom coppar yu bëree bëri la dal di jukki rek dal di jënd ay xar yu bëri nag jagleel ko ay taalibe ñi nga xamante ñoo topp ci ginnaawam. Ci jamono jooje nag foofee ca Medinatu Salaam ca Mbuur nag fees dell ki taalibe la def gannaaw bi nga xamante ni nag ñoo ngi màbbee ko fu ne ngir rek ñëw jël ci xar yi nga xamante ni soxna sa Cheikh Béthio ba woon nag dal dina koy jënd rek darajaale ko ay taalibe ngir ñoom itam ñu mën a amal tabaski ci anam yi nga xamante ni noonu la gën a neexee. Wàllum politique itam des si àddu ca Ziguinchor foofee jàpp Bignona la ñu demoon, ñoom waa coalition de askan wi, leader ya Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak seeni ñooñ. Ñoom naka foofee la ñu toog nag lañ fa yëkkut Macky Sall rek dañ koo fàtte, ndax jàpp nañ ne réew mi ni muy doxee buñ ko bàyyi nii nag ci guuta gu rëy la ñu jëm, ndax ñi fi nekk mënuñu te ni ñuy doxalee nag ab parparloog yaama neex dong la fa am. Ca foofee sax la ñu xam ne nag ñëpp ñi nga xamante ñoo faatu ci manifesté yi nag jàpp leen nag du kenn ku ko waral lu di Macky Sall. Loolee tax nag Khalifa Sall ak ñoom wax ne nag mbir mi daanu ko yóbbu fa mbaxane doonee benn ñu àtte ko, ndax du doon loo xamante ne billion daay nax saay, ndax buñ ko jàppee noonu daay yomb lool. Waxtaane leneen itam loo xamante ni tali bi daal dina koy defaat ay jéye nag accident bu réeré nag nemmee ko foofee ca yoonu Fatick ba. Loolu mel nag moo tax ñetti doomi aadama mujjee see ñàkk seenu bakkan, am si ñaar ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mu nekk nag accident boo xamante ni si nemmeekuwaat nañ ko ci tali bi foofee nag fa tolloog Fatick. Waxtaane wàllum tàggat yaram, wax ko nag CAN féminine nag bay amee foofee ca Maroc 2022. Jàppale nag soxna yu Sénégal nag qualifié nañ ca quart de finale bi le nag nekk guléet gannaaw nag ba ñu amee ndam ci kanamu Burkina Faso. Mu nekk nag ñaari ndam bi nga xamante ne am nañ ko ci match de poule bi. Loolee nag tax ñu qualifié direct ci quart de finale la. Mu di nag ab satisfaction boo xamante ni ñoom am nañ ko, ñoom gaynde yi nga xamante ni mooy gaynde ak Sénégal yu jigéen yi di amal foofee nag li nga xamante ni si moo di Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii daal moom moo gënoon a fës ci xibaar yi ñu amoon yéene faram fàcce ko. Di jaajëfal képp koo xamante ni si jàpp nañu si ba mu daal dee yemb nag. Lu mooy loolu, ñu leen dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf.